Jërëjëf mbokki téléspectateurs yu ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di amaan mbégte ak kontante. Mbokk yi, xam ngeen bu ngeen gisee lii nag, yaakaar naa Zarak Vision ñu ngi ñëwaat ci beneen facette, ñëwaat ci beneen innovation boo xam ne bu ngeen gisee xale yi ñu toogal, ngeen xam ne bis am na. Ñu ngi jëm ci bis bu mag, ci journée boo xam ne Seedo Production moom moo ko wootee, muy diggante ki nga xam ne moom mooy Abou Ndiassé numéro 2, féete ñu suñu càmmooñ, ki nga xam ne mooy Ndigal bu Grand Médine féete ñu suñu ndeyjoor. Mbokk yi, ñuy def seen face à face. Face à face bi nag tey ñu ñëw fii nga xam ne moom mooy ci géej gi, indi ko fi, defee ko fi. Mbokk yi, ñu bëgg a waxtaan ak ñoom ci seen làmb, bëgg a waxtaan ak ñoom ci journée biñ jëm, parce que journée la boo xam ne bëgg nañ ci liggéey ak ñoom liggéey bu am solo. Journée la boo xam ne ñaari mbër yu ñu tëgg ay espoir lañ. Ku ci ne boo jógee sa gox day jóg, ku ci ne boo jógee àdduna moo lay topp. Ñu bëgg a waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne noonu lañ fas yéenee jëm le 8, incha allahu rabbi. Kon damay nuyu ñaari mbër yi, bàyyi leen ñu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo leen di seetaan. Promoteur bi mu ngi fi, staff bi mu ngi fi, ñëpp ñu ngi fi. Dinañ waxtaan ak ñoom, ànd ak ñoom ci waxtaan bi. Damay njëkkee ci Abou Ndiassé. Abou, dama lay nuyu di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki amee internet.
Bisimilah ina waali yàllaaw. Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama papa moo sekk bu baax a baax a baax, sama yaay Ndaye Su, di ko ñaanal Yàlla dafa ko tan, sama papa moo sekk bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sama wasila, sama sëriñ Baye Sidi Mbacke alxuraan, borom jàmmagan, borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Waaw, di nuyu Sero Production, di nuyu gars yi, di la nuyu, di nuyu sama adversaire, di ko jox wàccu waayam, di ko wax na dal ak jàmm, waaw.
Macha allah, noonu la demee. Kookoy Abou Ndiassé numéro 2. Ndigal borom Grand Médine, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Ah, ginnaaw bu ñu la nuyoo, sant julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Ah, ñoo ngi nuyu Sega Production, ah, di nuyu waa site bi zéro, waaw, zéro bi. Ah waaw, di leen bëggee bu baax. Ah, di nuyu waa Grand Médine, xam nga Grand Médine bu ma jógee 1 ba 26 parcelle, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa Bobu Coor, ah, Wuteng, banlieue 13, ah, mafia ba, ah waa maa ngi nuyu Grand Médine bépp, Piol ba, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal àdduna. Waaw, di bëggee waa Grand Médine bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Macha allah, noonu la demee. Gars yi, ñaari mbër yi noonu lañ nuyoo, mais comme ni ñu leen ko waxee rek, saa su ne liggéey bi dañ ciy ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. Tey gis nañ ci cadrage bi, équipe bi mi ngi fi, Jo mu ngi fi, Aliou mu ngi fi, gars yi ñu ngi fi, techniciens yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoom lañ àndal ci liggéey bi nga xam ne image yi saa yu rafetee rek ñoom lay doon. Mais Abou Ndiassé, ñu gis seen première signature mooy woon arène nationale, seen première jàkkaarloo. Tey ñu ngi ci deuxième bi. Tey ngeen jëm ci bis boo xam ne yaakaar naa bis la boo xam ne bis bu am solo la ci yéen ñaar. Seedo Production taxawal ko. Naka nga waajee bis bi ak bis bi naka ngeen ci fas yéenee jëm?
Waaw, bis bi nag ñoo koy waaj, ñu ne suñuy mbokk ak suñu waa gox, suñu waa dëkk ak jàmm gën yëpp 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 yëpp, ak samay mbokk yëpp yëpp, samay am di jàmm yëpp, bis bi la ñuy xaar. Waaw, comme ni ñu doon waajee yeneen làmb yi la nga waajee na da adversaire la comme yeneen adversaire yi rek, waaw.
Ñu gis adversaire bi par rapport ak adversaire yi nga daan bëreel, adversaire bi gis nañ ne xaw na jël masse, am na dayo bu mu toll. Préparé ko, est-ce que dina yomb?
Non, man mis naa li bëri adversaire yi mel ni.
Ok.
Waaw, Gibson, ay Gibson, ay ñeneen ñeneen ñoo gën a diis, ñoo ëpp maas. Mosuma bëri adversaire bu ma tolloon. Nice.
Bis bi lan la laaj sa diggante ak Ndigal?
Bis bi concentration la laaj, rapidité, réflexe. Incha allah Yàlla may ma ndam te dama koy daan si kàttanu Yàlla bu mbaaxam. Pare nañ si lépp tout.
Ñu gis premier jàkkaarloo bi da nga ne ko fu ma la jàpp daan la.
Looloo am si kàttanu Yàlla, bu ma koy jàpp lam yi di jeex, incha allahu rabbi.
Lu waraloon loolu ak foo ko teg?
Gëm-gëm, entraîné, xam lu nekk si man, bokkuñu sax man ak moom.
Luy seen différence?
Waaye xoolal bu baax di nga xam buñ jàppantee nga xam ne lépp dëgg la, ma daan ko jël bu gaaw ñibbi.
Jàmm da nga ko ëpp doole wala?
Lépp maa ko ëpp. Lépp si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allahu rabbi, bu ma ko jàppee lamb yi jeex.
Ndigal booy bi defee na la de, nee na la lépp moo la ko ëpp.
Waaw, man gars yi ma may ñëw dañ ma yab. Waaw, te ñu ma yab tamit def du ma leen dépassé quoi si luñ ma yabee quoi. Kii dama koy bàyyi.
Luñ la yab ci lan?
Dama koy bàyyi ak lépp.
Bàyyi ak lépp, est-ce que wóor na?
Waaw, kii jàmbaare dañ ko puus ba sonn nangul tax. Waaw, noonu la demee. Jàmbaare dañ ko puus ba sonn nangul tax. Kii koño dama fa dugg am fa mafia bu dëgër. Saa yu génn maa ngi koy gis, saa yu dugg maa ngi koy gis. Kii lamb ji loolu rek la si am. Comme lii nii na dem liggéey ji, man liggéey moo may daan. Amaana na ndeysaan su lu ma jugee sax moo tax ñu ñaar suñ combat mala sama waa ji nii mu demee nii quoi. Mais dañ may yab tey lépp. Barki alxuraan yi kenn comme lu ma la waxoon la, góoroo góor maa mën.
Bu lépp ñëwee rek góor ak góor maa mën.
Abu, taxawal nii. Ndigal, taxawal nii. Taxawal nii. Da ngeen di face caméra, pusil nii. Yéeg leen tuuti, pusil nii. Abu. Dégg nga li mu nee na góoroo góor moom moo mën.
Maa lay dégg. Ba bis ba incha allah ba le 8. Kii mënul. Du pousse du passe.
Barki alxuraanu karim, kii ni ma ko sudee nii laa ko mënee. Barki borom daaru, kii maa ko mën, maa ko doole.
Ay moromam li lañ doon wax.
Naa la xale moo màgg def jar.
Ay moromam li lañuy wax.
Xale moo màgg def jar. Ñu la jëloo làmb ji, duñ la gëmloo nekkul noonu de.
Duma xale, du ma xale, du ma xale, du ma xale.
Da ngay déglu, luñ la gëmloo nekkul noonu.
Mag laa.
Làmb ji luñ la gëmloo nekku ci. Dama bëgg nga dem liggéey yi. Sa kosu lu mu lay tere day ko def.
Da liggéeyuma, liggéeyuma, liggéeyuma.
Sa kosu lu mu lay tere si làmb ji day ko def.
Du ma liggéey, liggéeyuma, liggéeyuma, def ma dara, liggéeyuma.
Xam na nga bu baax, du ma sa morom si lenn. Barki alxuraani karim.
Bu bis baa da nga xam ko liggéey incha allah.
Waaw, noonu la demee. Yow da nga yàgg si yoon bi. Jàmbaar yi dañ la puus ba sonn, da nga woo taax.
Noonu la demee nag, sant yàlla bu baax a baax.
Jàmbaar dañ la puus ba sonn, da nga woo taax.
Comme damaa yàgg si yoon ba nga fekk ma dama lay daan yow, yàq la sa yoon dem sama yoon.
Waaw, dëgg ma de. Sànq dama, waaw dëgg la, sànq da nga taxaw si biti di wax ak booy yi.
Déggoo wax ji de, xanaa déggoo lu ma la, xanaa déggoo lu ma la, xanaa déggoo lu ma la.
Ma ne garaaw, dañuy bàyyi ba yëg si géej bi ñu neexal ko.
Daa am lu ñu ma dee nag, yab ma ko, moo tax ma ñëw di wax sa boy quoi, da xaw a dalal nii boo buggee dégg dëgg. Loolu la demee quoi, mais yow xam naa mun naa ñëw fi ne pat sa booy wax du ma leen lijjanti, mais barki Seydina Muhammad
Yow barki alxuraani karim yi. Pot yow nga ne pot, yow nga ne yaa ngi wax boobu ba léegi. Yaa ngi wax boobu ba léegi. Booy man dégg nga ba may ñëw man cundung la. Booy dañ ma gis may ñëw ñu daw topp ma.
yow kese, yow kese ñëw, yow kese ñëw.
Man su may entraînement yi sax people laa yóbbu.
Da leen waroon wax ñoom ñu toog nga ñëw yow kese.
Man su may dem entraînement sax Kova laa yóbbu.
Yow ñeme woo, yow ñeme woo, looy dem entraînement di yóbbu convoi, man seul maay ànd.
Ñemewuma. Waaw, jàmbaar laa moo tax. Jàmbaar laa.
Mais ko ëpp doole yéen ñaar?
Te balaa nga xam lépp dëgg la, maa ngi daje dina nga ànd ak sa convoi man kese, doo pousse doo passe doo ànd ak kenn.
Jàmbaar laa Abou Ndiassé moo tax. Chaque jour maa si diin yi. Say booy ñu ngi may gis chaque jour maa si diin yi.
Man dama si diine damay tëdd di nelaw.
Déggoo ma de. Booy lu ma jàmm nga ma fa dugg am fa benn faay bu ndaw bu ma fa bàyyi moo tax ma bëgg fa rectifier si yow.
Da ngay daanuwaat.
Su ma demoon su ma doon su ma doon su ma doon
Ko sama poulain la, sama élément da ngay daanuwaat. Am na lu ma la woon arène nationale gëmoo ko.
yow kooku xanaa teel a nekk sa poulain, yow kooku mosoo ko gëm, yow nga toog di yàq ay deram lu nekk nga koy wax si kooku si ginnaawam ngay taxaw naa ko sama poulain la.
Waaw, doo ma déglu. Man maa yàq deram, merci, maa yàq deram, maa yàq deram, merci. Oh, mënoo maa jaxase public.
Kooku ba ma taxawee ne la kooku sama poulain la, da nga ne ma du ma sa am.
Ko sama doom la.
Waaye noonu la demee, yéen la rek, yéen la rek, yoon la rek.
Xam nga barki démb am na lu ma la wax, barki démb am na lu ma la wax arène nationale. Gis nga ko wala gisoo ko?
Lan laa gis loolu lan comme lan
Gis nga ko? Gis nga ko wala gisoo ko barki démb? Lu ma la wax arène nationale, gis nga ko wala gisoo ko?
mbëre da ngaa baax rek barki Seydina Muhammad.
Da ngay ñëwaat jooy yow, moom moo lay andi nga jooy ñibbi.
Waa dëgg la, bu la neexee waa coo jubul, mais yow barki Seydina Muhammad dëgg ma yow sama diggante yow jàmm da see jeex te da ngaa teel a jug de.
Incha allah si kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Lu ma la xam nga bu baax, da ngaa teel a jug, maa la gën a pare fop.
Demoo fenn.
Man mbër du paranteeg man si man.
Looy tiit? La mooy dama teel a jóg.
Waa baax na, xam nga lu ma la wax bu baax. Samay nit ngay daw di laaxu, samay nit naan nësër leen, samay nit naan nësër leen si combat bi di wax gaane buy bii ndigal bi la de.
Demoo fenn, man sama entraînement laa gëm. Da ngaa neex. Da ngaa neex. Da ngaa neex.
Dof bii ndigal bi la barki Seydina Muhammad.
Say nit demal si say nit.
Man jàmbaar laa si biir jàmbaar yi, wóor na alxuraani karim.
Waaw, jàmbaar nga, loolu laa bëgg, jàmbaar laa bëgg.
Billaay Grand Médine dañ ma yónni yaa xamante ma te Grand Médine dañ ma sas te la waalo gën a aay.
Jàmbaar ngay bëgg. Man kenn yónni ma, damay xàlli rek. Man kenn sasu ma, kenn ma damay xàlli di xàlli di xàlli di xàlli dem.
Li nga teg la si defet su ma ko teg la woon damay gedd làmb, du ma bëree.
Ñaar defee laa tegle.
Booy xam nga ko, xam nga ko bu baax, xam nga ko bu baax.
Ñaar defee laa tegle, ñaar ñaar. Yow dama lay daan nga tegle ñaar defee nga bàyyi bëre.
Waaw mais coo jubul barki sëñ Saliou Mbacké, yow boo ma daanee ma bàyyi làmb si kattanu borom bi.
Yow maa la jëlee si làmb. Si kattanu yàlla, incha allahu rabbi.
Li borom bi doon maye incha allahu rabi dama lay daan incha allah si kattanu borom bi.
Incha allahu rabbi, yow yaay daanu. Dama lay daan nga bàyyi làmb si kattanu yàlla ak mbaaxam.
Ku gën a sonn si combat bi, ku gën a sonn si combat bi, ku gën a def coono yàlla ko may ndam barki alxuraani karim.
Yàlla ko yàlla may ndam ak ku dàq bëre.
Maa yow du làmb.
Ku dàq bëre, ku dàq xeex, yàlla ko yàlla may ndam.
Booy da ngaa yàgg si làmb, da ngaa yàgg si yoon wi.
Wuyul fi ku dàq bëre, ku dàq xeex, yàlla ko yàlla may ndam.
Say jàmbaar ko dañ la puus ba sonn. Yow jàmbaar dañ la puus ba sonn nangu woo taax. Jàmbaar dañ la puus ba sonn nangu woo taax.
Sant yàlla.
Waaw noonu la demee nag.
Lépp lu am rek kii la.
Noonu la demee.
Jaajëf.
Waaw loolu la demee.
Maa ngay sant yàlla.
Kon moo tax nga war a gëm sa bopp.
Te naa la daan si kattanu yàlla ak mbaaxam.
Waaw baax na ba
Gëm sama bopp moo tax kenn xale lu ma, damay xuus rek di jàll.
gëm sama bopp moo tax ma jël. Su nekkoon beneen lii laa damay jëli beneen adversaire bu nooy, mais du ma ko def. Man dama gëm sama bopp. Su ma leen lamb day métti, damay koy sama bopp.
Et fii boo bëggee dégg dëgg am na dara nooy si lépp dafay wow koŋŋ.
Yow tapet nga booy.
Tapet la.
Barki alxuraani karim tapet nga.
Ba bisoo incha allahu rabbi.
Maa la mën, maa la doole. Incha allah rabi ngir yàlla xoolal lamb du ma si bu lamb ji du ma xeex du ma dara, may jàpp bëre daan la incha allah.
Ba bisoo incha allah. Di nga xam ne
Ñu xam ne man maa la mën, maa la doole, maa la daax bëre.
incha allah si kattanu yàlla.
Solo ma xeex. Lamb ji dama see contact ba dee.
Maa lay jàpp, maa lay daan.
Waaw baax na ba incha allah ba bis bi.
Booy ñibbi ngay comprendre
Jaajëf, aja toog leen.
Incha allah ba bis ba del
yow.
Aja toogaat leen.
Ba bis
wax rek li nga am si lamb ji
Toogaat leen.
ba waaw baax na.
yow lii.
Bu bis baa ngay comprendre booy.
Man de jaajëf, jaajëf, jaajëf Abou Ndiassé ndigal, jaajëf, dinaa ñëwaat.
Fallou gaan tamit maa waaw noonu la demee.
Fi da ngaa neex rek yow.
Mais fii ñu nekk,
Da nga xamul rek bilaa da nga xamul.
Da ngay jooy jooyaat. Jooyaat nga di nga jooyaat.
Waaw baax na nga jaayaat yaa ko tey.
déglu leen ma, fii ñu nekk ci digg géej lañ ne.
Waaw, lu mu la wax di nga dégg.
Te man xaw ma géej, xaw ma ndox. Te ñoom ñaar ñi ma séq nii, xam naa ne bu coow li baree du ma leen mën a maîtriser. Te fii CNG bi néew fii. Waaw, te am na loo xamante ne si yoon da koy teg ci diggante ñaari mbër yi. Te man mënu ma leen a canaliser. Kon toog leen ñu waxtaan, ñu eggale waxtaan bi ci distance bii nii. Parce que joo man xaw ma ndox. Te instant bi ñu ngi ci digg géej gi. Mais Abou Ndiassé, booy bi dafa jàpp ne moo la ëpp doole de.
Boobi xalaatam lay wax. Xalaatam rek lay wax. Lu ma am si làmb ji bëriwul.
Serigne Saliou la waat neen da lay daan de.
Si kattanu Yàlla ak mbaaxam, incha allahu rabbi, dama koy daan mu teg la deux defet mu bàyyi bëre.
Dégg nga ko.
Waaw, xoolal, avant tout d'abord waa VIP maa leen di bëggee bu baax. Xam nga ñoom dañ ma defal mention spéciale si combat bi. Loo xam ne gaan musuma ko am ci làmb.
Waaw.
Yaa ngi dégg, di bëggee booy mafia bu ndaw bi, xam nga booy mboto yi, mafia bu ndaw bi mbaar ba. Ñoom Mamor, ñoom Baye Talla, Mohamed, booy yooyu ñoom booy yëpp maa leen di bëggee.
Mais ñëwal ci lii.
Di bëggee waa mafia 12 37 parcelle boobu sama mafia bopp la, maa leen di bëggee ñoom Baxmaat, xam nga ñoom Baxmaat, ñoom Ibou Diop, xam nga ñoom Modou Lo, ñoom ñëpp maa leen di bëggee bu baax.
Mais nga wax ak booy bi ba nar ko jël ci ndox mi. Waxal ci làmb ji. Waaw, waxal ci làmb ji nga wax ak moom ba nar ko jël.
Xam nga làmb dafa doy waar quoi. Barki Seydina Mohamed, dama bëreeg Jos mu am nu mu demee, ma bëreeg moom si anam bu garaaw, ma ñaa ñu rey sama rakk, rey sama mag, même pas 15 jours ma dem bëre ji ko.
Ndeysaan.
Joma fula moo ma bëreloo comment am dem ma si dara, ma ñëw suñu borom dogalee noonu. Mais billaahi wallaahi taala, góoroo góor ma ne nii ne comme ni ma nekkee si làmb ji maa mën, mais dama ne jëmm ji nii Baye Fall dañ ko puus ba sonn nanguwul tax.
Waaw.
Sëñ Fallou Diop nga Fallou Diop, Baye Fall dañ ko tur ba sonn nanguwul tax, parce que déggoo ma ñu ko na tur Fallou Toj, ñu daan ko si vidéo loolu noonu ba mu changé tur, mu ñëwaat jël ku gën a nii si làmb ji tuddee ko boppam, muy Abou Niasse mu ñëw tuddee ko boppam.
Mais moom nee na ci yow lay tàkkee de.
Billaahi noonu lay demee, dama koy daan mu ñëw tudd ndigal numéro 2.
Kii du moo Abu Ndiasse ak moom la.
Mais nee na nga tudd Fallou, affaire yi doxul nga ñëw changé gi.
Non, kii du mooy Fallou Tooj.
Dafa tudd Fallou, affaire doxu, mu tudd Boy Susu.
Fallou laa tudd man, Fallou laa tudd.
Dafa tudd Fallou Toj ci làmb, affaire doxu, mu tudd Boy Susu, affaire doxu, mu ñëw tudd Abou Niasse. Dama koy daan mu ñëw tudd ndigal numéro 2 wala papa ndigal 2.
Damaa tudd Boy Susu 6 ans kenn mënu maa daan. Yaa ngi si làmb, yaa ngi si làmb, dama tàppe nga xool.
Waaw. Léegi nga ñëw tudd Abou Ndiassé.
Abu Ndiasse am naa plein droit tuddee ko sama bopp, am na lu tax ma tuddee ko sama bopp.
Su ma tuddee sama bopp, tuddee sama bopp jàmbaar.
Lépp lu ma si dal rek maa ngay sante Yàlla.
Su ma tuddee sama bopp, damay tuddee sama bopp jàmbaar.
Ku wër jàmbaar ba jàpp Abu Ndiasse, barki Alxuraan boo ko bàyyee dootoo jàpp ni jàmbaar, xam nga jàmbaar rëcc na la.
Mais bisu le 8 lan lañ mën a xaar seen diggante yéen ñaar? Parce que promoteur bi leen tëgg def leen grand combat, bis la boo xam ne yaakaar naa bis bu war a mën a màgg la, bis la boo xam ne war nañ ci mën a xaar lu bari seen diggante.
Waa bis bi, waa boppu coor ñoo ngi koy waaj, waa mafia banlieue 13 bi ñoo ngi koy laaj waaj, waa Piol bi ñoo ngi koy la waaj, waa Wuteng banlieue 13 Grand Médine foo dugg sama affiche day daw. Grand Médine yëpp instant yi dañuy waaj bis bi.
Lan ngeen mën a servir promoteur bi?
Xam nga waaw, promoteur bi nag du si woo, xam nga ku si mel ni suñu grand frère, suñu papa.
Non, waxuma woote, dama ne lan ngeen mën a servir promoteur bi ci bis bi.
Waaw, promoteur bi dina lu ñuy ñaan promoteur bi incha allah rabi jour bi day jeex mu joxaat ñu avance si bis bi.
Ok, ci mobilisation.
Ñoonu la ñuy ñaan quoi, si mobilisation, si lépp, parce que waa parcelle ñëpp ñu ngi waaj bis bi. Xam nga bis bi instant yi amatul dara luy man luñ ma jox xaalis bu ñu ma mën di may si làmb soxlawu ma ko, na booy dem stade ticket rek. Ku si di si woo nag suñu grand frère, xam nga Mbay Jéegi ñoo ngi koy woo bu baax a baax.
Mais yow da ngay woote rek, di nga woote wuy lu ngeen ci mën a xaar ci promoteur bi lan la mën a
Wala la si làmb yow. Parce que kàttanu Yàlla lépp lu ñuy seen si làmb laa la, lépp lu ñuy seen si làmb laa la wax,
mën nañ ci xaar bëre. Dóor mu daanu mën na ci am.
lépp mun na cee am, na pare lépp. Lii day jiixaat far force te day jébalu
Jixaat.
Fallou war na sëñ Fallou Mbacke, kii du ma xeex ak moom, kii du ma xeex ak moom.
Jixaat la wax de.
Man 4 KO 3 KO laa am si làmb, kii du ma xeex ak moom. Sama coach dana ma combat bi bu sax takk paawo solowu ko, parce que xam na lu nekk si man. Combat bi soluñ paawo nga bërëb bi nii ni mu taxawee nii nii, barki borom daaru après dañ koy lëng mu génn incha allah.
Waaw.
Kattanu borom.
Lëng nga génn.
si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kii dama koy daan ba mu ñibbi mu soog a comprendre na incha allahu rabbi.
Mais yaa ngi ndigal ngeen wuree ci bëre. Am Jóob joxal Njaay.
Waaye nga xam, waaye nga gis lu garaaw, ma daan ko ba jéggi ko.
Nga bërëb bi nii ba muy doog a jël avance bi, ba muy doog a jël avance bi dafa ma xeeboon trop, mais ba mu demee ba si biir, dem ba si biir di dégg ay rumeur lay doog a fonk combat bi. Te wër na borom daaru, man mbër yi gën a ës si làmb dama leen daan.
Mais moom tamit bëre naa ñu gën a ës ci làmb de.
Billaay wallaay taalaay, ku musul daanu, ñu musul daanu laa daan. Billaay wallaay, benn mbër rek laa si xaw a bëreel, xaw ko ñëwantal si làmb te jàmm gën la dëkk, muy Bas Ndiago. Te kooku bu ñu ñoom jàmm gën si bu nekkee mbër kookoo tax ma jàpp kooku defar ko ba ma duggee jàmm gën daan kooku la ñoom ñëpp dàq seen àdduna. Xam nga la ma jàmm gën te gars yi xam ay gaal lañ fay teg ay lii, man avion laa fa teg, damay rot ba mu fees dell incha allah rabi si kàttanu borom.
Ay la avion la fa teg de xale bi.
Xalaatam lay wax, kii xalaatam lay wax nii rek, ki wax fi tous déggoon mu la day ñëw daanu ñibbi incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ndigal mu ngi jàkkaarloo ak yow. Lan nga koy wax?
Waaw, kii lu mu wax bëriwul, na taxaw dëggal boppam, na taxaw nga taxaw nga dëggal sa bopp.
Xool xool ko bul ko xool.
Da ngay jiixaat ma jàpp la daal la incha allahu rabbi.
Da ngay dugg samay combat xool ndax mos naa reculer, da ngay dugg dëggal sa bopp, duñ ma ko wax, yow lañ koy wax. Yow mii di bëre ay mi-temps, man musuma bëre ba mi-temps, musuma bëre 4 minutes, musuma ko bëre si làmb.
Dama nga contact yi wax, da ngay nga contact yi 3 heures de temps, xam ne li nga bëree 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 ba réer.
Ñooñu lu ñooñu di si
Man ñu gën a tee si làmb ñu naan xoolal Bu ko jàppee
Ñu gën a tëj ci làmb nga bëre nga daanu.
ay Gibson ñoo ne musu ñoo daanu. Ku leen jox seen avance ñu daan ñu daan.
Nee na ñooñu dañ laa tànn ñi gën a tëj ci làmb.
Comment si daan?
Soo waxul ay booba ak genre yooyu.
Buuba seetaan nga xoolal sama combat ak Buuba. Boo xamee nga xam ne Yàlla moo ñëw.
Comme boobu moo dàqoon ci saison boobu.
Yàlla jooju ànd ak Buuba damaa bëgg mu ànd ak man ma daan kii incha allah si kàttanu Yàlla mbaaxam.
Incha allahu rabi yàlla jooju ànd ak Buuba dama bëgg mu ànd ak man ma daan ko dugaat jaama gën daan ko.
Laa ilaa.
Parce que ñoom ñaar nag ñu ma war a bëre jaama gën de.
Waaw.
Ñoom xam nañ lu may wax bu baax. Kii bu paree rek jarul kooku di xaar na ñëw. Parce que man dëgg mooy man mbër laa mbër.
Booy pareegoo ci kii di wax kële.
Waaw, parce que dama gëm sama bopp, dama liggéey loo xam ne barki Seydina Muhammad sama kosu maaf sa ak sama kosu américain teg ma lu métti, surtout américain. Damay jël pan sax mu ne ma bul xeex, tegal pan yi demal bëre ji. Kii solowu nga bëre xeex ak moom, boo xeex boo solo bu jógee ñaax nga làmb ji. Barki borom daal te jëmu ji nii incha allah rabi si kattanu borom bi.
Mais booy yaa ngi wax li la sa coach di digal, yaa ngi wax sa kanam adversaire.
Xam nga waaw du nuyuwaat benn waaw non kii waaw loolu dama gëm sama bopp moo tax ma koy
Ah booy. Moom de mi ngi wax li ko coach am di digal nga koy dégg.
Daa tiit,
wax bu
Ah
daa tiit. Billaay daa tiit.
man de lii musuma ko gis, mbër mi de ngi wax li ko coach am di wax.
dama gëm man dama gëm sama bopp moo tax ma koy wax loolu.
Mais moom wax nga ko ni yow xeexoo da ngay bëre si.
Dama ko gëm jour bu ma yëkkatee kii bu ma xeex ak moom rek ñàkk naa damay du ma yëkkatee sama loxo dóor ko toog naa parce que bëgguma ko.
Kii ñàkk na làmb ji ba pare te dara xewagul.
Nen day
Kii ñàkk na làmb ji te dara xewagul. Moo la gën a xam ne doo ñëw daanu ñibbi. Kuy xeexi di dute, ngay xare ji di dute, man damay xare.
Barki sëñ Bamba du ma xeex ak yow, xeex ak yow.
Drapeau jàmm nga laa yóbbu te sama ndox bi laa siy teg.
Drapeau jàmm gën gars yi waaxu nañ la si. Yow jaratoo grand jàmm gën benn mbuus jaratoo ko fa.
Billaahi wallaahi wa taalaahi sama ndox bi lépp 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 lu war si làmb ji lépp maa ngay def. Entraîné wu ma. Nice, dégg naa ko. Amul problème. Naa dem entraîné ji.
Jàmm gën kii drapeau amu fa drapeau, kii mbuus sax amu ko jàmm gën. Kii buy génn jàmm gën kenn du ko topp. Wër na borom Touba.
jaajëf gars yi, noonu la demee. Ñoom ñaar ay champion lañ, nii la demee. Seen journée day neex, dañuy xeex, dañuy bëre. Mais Jo, dama bëgg promoteur bi mu jege si, mu sànni ci ay kàddu. Mansour mu ngi ci ginnaaw, après moom it mu jege si. Seedo, dama bëgg nga dox ñëw, gars yi jël la nga dox ñëw dugg ci diggante ñaari mbër yi. Jaajëf, noonu la demee gars yi.
Xam naa bu baax.
Gis ngeen ñaari mbër yi ni ñu waxtaanee, ñaari mbër yi dégg ngeen liñ fi wax, mais lépp rek ki waral coow li moo toog nii muy Seedo production. Moom it bëgg nañ waxtaan ak moom parce que bis bi bis la boo xam ne ñaari xale yi ku ne bëggoon na ko, moom mu taxawal ko. Seedo, tungu ne du teew ñuy nataal de, ñaari xale yi xas-xas loon nañ de.
Waaw. Waaw Fall, nuyu nañ la bu baax, siyaar la, di leen siyaare yéen ñëpp, di nuyu Mansour bu baax a baax, di wax ni wax dëgg fa yàlla xalaat bii mën naa ne yéen ñett la, waaye rawatina Mansour. Di la nuyu yow Fall, di nuyu Jo, di nuyu cameraman bi, di nuyu borom gaal gi bu baax a baax a baax, di ko nuyu di ko siyaare Mor. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax moom, ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare, di nuyu ñaari mbër yi, di wax ni wax dëgg fa yàlla boobu ba tey sonaluñ ñu si dara, waaye ñun it sonaluñ leen ci dara. Benn kàddu lañ leen waxoon, yaakaar naa yow yaa ma joxoon micro arène nationale, man leen américain laa, lépp lu may dugal sama xaalis bëgg naa cee gis retour.
Waaw waaw.
Wax jooju daal fa laa yem ba tey, te ci laa nekk ba tey. Mais ni nga ko waxee nag, wax dëgg fa yàlla promoteur yu bëri nekkoon nañ ci suuf pour jël ko, mais ñun dañoo yàgg ci amateur, te ñun lépp lu ñuy mooy li ma la waxoon rek, bu wax ji bëree rek du ñun, waaye bu jëf ji bëree rek ñun la. Waaw, kon nag ñaari mbër yi moom ñoo ngi leen di gën a woowaat ci combat bi, di leen wax ni incha allah làmb ji dina neex lool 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 lool. Waaw.
Macha allah Seedo, làmb xamaguñ ko, mais bëgg na làmb xam ko. Fan la jëm ak làmb?
Waaw, bu ñu yàlla mayee sutura, bu ñu yàlla mayee sutura incha allahu rabbi làmb dinañu dégg. Waaw, mooy li ñuy wax tout le temps rek, lépp lu ñu nekk dañ ciy nekk au sommet. Ñun loolu la ñu gëm. Ñun dañoo gëm ne ni chaque jour dañoo gëm numéro un. Yàlla nag mooy maye, waaye gëm nañ ñu làmb dinañu xam. Loolu gëm nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw.
Macha allah, ñaari xale yi ñoom ñaar nga tëggaleen sa première journée. Tey wax nga ko, nit ki buy dugg ci dara am na loo xam ne moom la ciy séentu. Tey nga tëgg Abou Ndiassé ak Ndigal, mais am na yeneen xale yoo xam ne dugal nga leen ci biir journée bi.
Waaw, bëri na combat yi taxaw na daanaka bëri na trop. Ku ci mel ni ñoom Nes 2, bu ñu limee duñ fi jóge.
Waaw.
Waaye daal loo ci mënta dégg mooy Sénégal ñaari combat yi la ñuy xaar.
Laa ilaa.
Te yow Fallou leer na ren ne heure bu ñu demee arène nationale, bu ñu may présenté lan la ñuy wax, kii moo tëgg borom la huit, kii moo tëgg Abou Ndiassé numéro 2 ak Ndigal.
Borom le huit. Waaw. Ak Ndigal, waaw.
Bu ñu waxee rek dañ naan ah yaa tëgg lu neex loolu, macha allah. Kon nag dañ siy ñaan journée bi yàlla suturaal ñu si bu baax a baax, sutura rek dañ siy ñaan suñu borom.
Amiin waay.
Te yàlla bu ñu si mayee sutura, wallaahi dinañ xam ne ni Zarak ñëw na ak leneen, ak beneen facette ci kàttanu yàlla. Sutura rek lañ siy ñaan.
Kàddu bi ngay dénk Téléspectateurs yi lay suivre, après dañu bëgg a jël ñaari mbër yi ñu terminer, lan lay doon en tant que promoteur ak lan lañ mën a xaar ci yow, comme ni ma ko laajee ñaari mbër yi jours yi le 8, lan lañ mën a xaar yow en tant que promoteur le 8?
Surprise yu bëri am na fa.
Ok.
Ndax kiñ tuddee bis bi, yaakaar naa Mansour dina ci ñëw, muy saltige. Te ku xam diggante saltige ak Mansour ak Zarak dañoo yàgg lool. Kon bis bi am na ci ay surprise yu bëree bëri bëri. Thiam borom défoncé, Thiam automobile, moom it mu ngi ci biir bu baax a baax a baax a baax. Jim Mbacke Faye mu ngi ci biir bu baax a baax a baax a baax a baax. Mëñ borom jàmm gën, boo ne mëñ rek sa xel yëpp dem ci jàmm gën, mu ngi ci biir bu baax a baax. Mais ñaari combat yi, li tax mu gën a neex mooy kii Baye Sall bu Siteu moo taxawal combat bi, kee Cheikh Mbacke Niang moo woote taxawal combat bi. Man dama ñëw rek joxe. Waaw, man dañ ma ñëw rek proposé na ma defal lii far force.
Nga def ko.
Ma ñëw rek def ko, te ba ma ko defee ba tey aw ma ci lu ma ciy rëccu. Di ñaan nag jour bi li nga xam ne moom laa am fit ba dugal sama xaalis, di ñaan Yàlla jour ba ma am ci retour bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, te maa ngi koy ñaan suñu borom.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, noonu la demee. Kooku moo waral coow li, moom mooy Cheikh Production, mais ak Mansour mi ngi ci staff yi moom it. Dégg ngeen li mu wax tey, am na loo xam ne innové na ci bis bi, bokk na ci wala boog idée yi lu ci bari ci moom lay génnee. Mansour, yaa ngi nekk ci structure boo xam ne mooy Cheikh Production, te structure bi taxawal bis bu mel nii, ñu jëm ci journée le 8. Le 8 bi ku ne xam na ne am na ñu leen ciy xaar, am na ñu ciy xaar mbëri. Fan lañ leen ciy xaar yéen?
Jërëjëf sëñ Fallou, maa lay nuyu la ziar bu baax, di am contentement jàkkaarloo waat ak yow, mais di nuyu Alpha, di nuyu ñaari champion yi bu baax, muy CD Production Alpha, di nuyu cameraman, di nuyu tamit souvent sama rakk ji Mor, muy BB Junior, moom ancien mbër la, def na lu ne ci làmb moom tamit, di borom gaal, ñu ngi koy gërëm bu baax si li mu def. Waaw, li ma gën a neex mooy innovation, maanaam lu bees, lu benn promoteur musu def, CD Production moo ko jëkk a def ci histoire. Man loolu moom ma gën a marqué mooy lii tey. Waaw, mu nekk loo xam lu bees la. Ñaari champion nekk ñaari champion, boo leen xoolee seen i wax ak seen communication, nga xam ne duñ guddal amateur yi, duñ guddal amateur yi, duñ ko tardel, mais lépp dañ ko teg ci cadre sport. Xam ne ñoom ñaar ñooy mayante xaalis, làmb rek moo leen boole, sport kenn, loolu daal laa ci wax.
Macha Allah, ñaari mbër yi naka nga leen gisee? Ñoom ñaar tàngal nañ fii léegi de.
Non, ñu ngi ci état, ñu ngi ci état. Boo leen xoolee seen i forme nga xam ne ñoom ñaar pare nañ. Ñii bu doon léegi léegi ni sa si biir géej gi ñu bëre, nga xam ne pare nañ ak ni ñuy waxe. Waaw, xam li ma la wax rek, ñoom du ñu guddeel amateur yi ci boo leen xoolee ci seen communiqué ni ñu du ñu guddeel amateur yi daal.
Journée bi ci staff yi nga bokk, kon ni ma ko laajee Seedo tey, ñaari mbër yi am na loolu dañ koy xaar ci ñoom, mais structure Seedo Production lan lañ mën a xaar journée le 8?
Lu rëy. Xam nga làmb xaalis baax na ci, mais xel mu koy taaral moo ci ëpp solo. Mën nga ëpp xaalis seede, mais seede mën na def loo deful, wala mu def loo xam ne ci histoire moo ko jëkk a def ci làmb, mooy comme lii tey ak yeneen yoo xam ni ñu ngi ciy xalaat, te buñ ci paree dinañ gis yeneen yu gën a yéeme yi.
Mu ngi sunu kanam.
Mu ngi sunu kanam, waaw. Bis bi ñu ngi koy wàcc ni ko waaye incha Allah bëgg def loo xam ni dama wax ne kenn mësu ko def de, mais nan def loo xam ne day des ci annales yi, ci histoire, incha Allah.
Macha Allah, gars yi, noonu la demee. Wax nañ leen ko, première pas la woon boo xam ne dañ ko doon teg ci structure bu mag bi muy Seedo Production. Seedo Production doyloo site internet bi nga xam ne moom mooy Zarak Vision, ñëw am ambition pour liggéey ak Zarak Vision. Zarak Vision nag, wax naa leen ko, bërigo ci mbartal lay doon, puus mu dem, puusul mu dem. Kon tey bu ñëwee am ambition pour liggéey ak Zarak Vision, non, Zarak day def lépp lu mu ci mën, Zarak day def lépp loo xam ne am na ko ci. Waaye ni ma leen ko waxee, à travers Zarak Vision mënul yomb, dañ leen koy jox ci qualité bu ngeen bëgg, dañ leen koy jox ci image yu leer nañ, dañ leen koy jox ci li nga xam ne tey moom mooy doxal làmb, parce que ñoom dañuy dox ci làmb bu baax a baax a baax. Mais balaa ñuy dem, bëgg nañ tamit balaa ñaari mbëri, parce que ñaari mbëri moom la ñuy, ñoom la ñuy jox après ñu tàggatoo. Mais balaa ñuy dem, Mansour, drapeau bi tamit.
Drapeau bi ma kontaan ci ba tey, drapeau jugul Zarak, xam nga tax? Parce que man su ma ñëwee Zarak, c'est grâce à Saltigi moo ma fa indi. Zarak fa laa xamee CD Production muy Alpha. Kon lépp mu ngi desaat ci biir Zarak. Man ci staff bi laa bokk. Ki ñu tuddee drapeau bi moo njëkk a def émission Caf ko Lamb, ñu bëri xamuñu loolu. Kon buñ ko delloowaatee lu rëy lay doon ci ñun. Muy Saltige Kawoon, di ko xam ni toj ña tundu Ndakaaru, Ngor, Wakaam, yéen tubaab jalaw xam nañ ko ci xam-xamam, ci lépp loo xam ne da koy def ci wàllu faj rab, ci wàllu nawetaan yi, équipe nationale, équipe yi xam nañ ko. Mu tukki woon dem ñu def lu ne ci soir. Kon bu ko Alpha tuddee làmb na xam ne man problème bi mooy nit yi saltige bu ñu ñëwee rek ñaari mbër damay xalaat seen nit du feeñ. Parce que saltige Ngor, yéen tubaab jalaw, caari géej gii ak fi mu nekk muy Mbuur, bu ñu ko wuysee rek xalaat naa arène nationale dina fees daal, incha Allah dina fees te ñu ngi koy xaar.
Macha Allah, gars yi, ni ñu leen ko waxee, amal nañ yeneen daje Yoo xam ne dinañ indi invité mbëri sunu ay plateau, dinañ génn ak ñoom ci li nga xam ne moom la ñu war a liggéey ak ñoom. Mais yooyu yëpp ci kanam lay doon, des na. Moo tax dañuy bàyyi promoteur bi mu tàggatoo ak ami internet bi, ñu door a ñëw ci ñaari mbër yi. Kon Seedo, am nañ mbégte ak kontaante ci yow.
Waaw. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat comme ni ma koy waxee tout le temps sama yaay bu baax, di nuyu sama waa dëkk bu baax a baax a baax, di nuyu sama waa dëkk bu baax a baax, di nuyu sama waa groupe yaay yëpp, mooy waa famille Ndaween. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di woo seede seede yëpp ci combat bi. Ah, di wax Paate ya Salaam, ñoo ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Paate ya Salaam, Yatut Siin, sama yaay jooju, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Yaa Fass Siin, Mati Siin, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen wax nañ ma yokk ñaan bu baax. Baba Siin, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Abdou Khat Ndaw, Baddo Siin, ñoom ñëpp samay mbokk yaay lañu. Di nuyu sama mbokk papa yëpp, képp ku sant Ndoom maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo sama benn mag boo xam ne daa baax ci man lool, muy Iba Ndoom ak Nday Ndoom, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama famille yëpp, ku ci mel ni Vie, Lamine, Mama, Abdou, Iba, Mami, Tuuta, Acha, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ñoom Soxna, ñoom Binta, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare waat ñoom ñëpp. Di nuyu waa jàmm gën yëpp, di nuyu waa Parcelles yëpp, ndax man ñaari nationalité laa yor, muy Parcelles ak jàmm gën.
Waaw, ak jàmm.
Kenn mënu maa génne jàmm gën, waaye it kenn mënu maa génnee Parcelles, ndax fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee.
Macha Allah.
Di leen woo ñoom ñëpp, di woo waa Unité 5 yëpp, di woo ñëpp ci combat bi. Ñoom Grand Cheikh Mbacke ñaa, ñooñu moom du ma leen woo sax, dama leen bàyyi ak yàlla. Waa Parcelles moom xam naa ne moom du ma ci woo kenn, dama leen bàyyi ak yàlla. Waaye nag waa Fora bi, Lay Pata, Papa Sinna, Kalidou, Baye Wali, ñooñu dama bëgg ñu ñëw jàpp ci combat bi.
Ndeysaan.
Jib Mbacke Faye dama bëgg mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Gaa yëpp dama bëgg ñëw ñu jàpp ci combat bi bu baax. Waa Rochette maa ngi leen di woo.
Macha Allah.
Tafa Gueye borom poste Thiaroye moom it maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Di woo nante nag yi nekk biir Rochette, sama koñ, nante yi fa nekk maa ngi leen di woo ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Ngaaka yi nag woowu ma ci kenn, na ngaaka yëpp toog, mais nante yi maa ngi woo ñëpp. Di wax nante yi na Modou Gueye jiite ñëpp ñëw.
Ngaaka ma lay àndal man, ngaaka ma lay àndal la dañoo war a ñëw.
Waaw, ngaaka yi moom ànduma kenn, képp kuy ngaaka waaw mun na ne képp kuy ngaaka biir Rochette woowu ma la, mais képp kuy nante ci combat bi maa ngi lay woo. Dañoo am sponsor boo xam ne xale bu ndaw la, moo ñëwal ñaari mbër yi, ñaari mbër yi xam nañ ko, muy Diop Afia.
Diop Afia kañ la may ñawal?
Diop Afia heure boo bëggee mu ñëwal la.
Bëgg naa kay.
Nekk Massé Sandaga, nekk Touba Sandaga, di xale bu ndaw macha allah.
Ndeysaan.
Yàlla may ko mu mën li muy def, mu gis ñu nekk ci, mu xam ne ni ñoo bokk koñ, mu ñëw jàpp ci bis bi. Di wax koñ bi na ñëpp jàpp ci bis bi. Waaw, na ñëpp jàpp ci bis bi. Diop Afia ñaari mbër yi nee na seen ñëw na rafet lool. Ak Fallou waxalal sa bopp. Nuyu
Diop Afia, ñaari mbër yi dañoo war a am ay face to face yu bari, te face to face yi maa koy présenté. Kon ñaw yi ñaari mbër yi foo leen ñawalee Diop danga ma war a ñawal, loolu mooy yoon. Diop na ñëw waay ci ñaw yi tamit am déet. Jo mi ngi ci cadrage bi dafa war a am. Aliou mu ngi fi dafa war a am.
aaya sa waay,
Xam nga staff bi mooy loolu, mais Diop waaw.
aaya sa xarit.
Aya Jo koo koy borom xaali keroog dama koy gërëm Dame Junior di ma reetaan, ma ne ko bàyyi ma teraanga teraanga la. Saa yu ma ko rombee mu yëkkati benn xaal jox ma. Maa ngi lay bëggee bu baax aaya Wàdd sama xarit bi, di la kontaanee bu baax a baax, moom it jàmbaar naa ma jaaral.
Baax ndeysaan, ñaar ñu baax bu ñu àndee rek affaire yi day neex. Mais nag aaya moom boo rek benn waay boo xam ne ne mëñ borom jàmm gën, mëñ kenn du moom, mëñ boo ne mëñ rek wax jàmm gën.
Ndeysaan ndeysaan, macha allah. Mbaadu macha allah.
Waaw waaw, ñoo ngi leen nuyu ñoom ñëpp di leen woo ci combat bi. Baye Wali moom it ci combat bi la bokk.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi woo ñëpp di wax ne na ñëpp ñëw jàpp ci làmb ji ngir làmb ji jekk. Man dama bëgg làmb ji jekk, man bëgguma nga ñëw dagg billet te ñëwoo.
Jekk waaw waaw dëgg la,
Man su ma amoon lu ma gënal boo dagg billet da nga ñëw toog làmb ji jekk.
da ngay ñëw waaw.
Abou Ndiassé simeeku jekk lool, digal simeeku jekk lool, ñu bëre. Te fu ma neexee fii laa koy waatee wa rabbul izza, ñaari mbër yi ku ci jekkal bis bi doo génn si stade bi te joxaatuma la avance.
Hein,
Loolu kay mën naa ko waat, man du ma waxantu, ñoom xam nañu.
loolu leer na. Waaw, loo wax def ko.
Waaw wallaahi ñaari mbër yi ku jekkal sa côté balaa ngaa génn ci làmb ji ma dellu ma joxaat la avance.
Dëgg la waaw. Balaa ngay génn macha allah.
Waaw.
Jaajëf, jërëjëf, noonu la demee. Waaw saltige.
Waaw, li may def waxaat moom mooy damay remercier borom gaal gi encore une fois moom Mor, parce que lii su yombee ginnaaw yàlla moom tamit jàpp na ci bu baax, parce que ma ko waxee tegu ci baat daf ni ma garaawul, xam nga muy affaire bu rafet tamit.
Waaw. Ndeysaan
Saltige ñu ngi koy wax ne que bés bi comme ni ko Seydou defee bésam la, du ma ko wax sax mu mobiliser, parce que nee ma li ma la wax léegi ay nitam bu ñu wuy see rek Xam naa ne arène nationale ñaari mbër yi bu ma du seeni plaque yi.
waaw.
Yow ñu ngi lay remercier Dio caméraman ak suñu boy bi Mor, ñu ngi koy nuyu baax di ko gërëm, jaajëfal ñëpp, jërëjëf.
Jaajëf. Léegi ñaari mbëri moo ci des, da ngeen di mayaat ñaari mbëri rek ñu ñëw toog, ñu def dernier mot, tàggatoo ñaari mbëri. Waaw, baax na, baax na. Ñaari mbëri la ñuy bàyyi ñu tàggatoo. Jo dama njëkke woon ci Abou Ndiassé, damay mujjewaat ci moom rek mu tàggatoo, jox ki nga xam ne moom mooy adversaire am mu tàggatoo. Abou, looy tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi doon seetaan ak loo leen di jox pour ñu mën koo dalalee seen xel sa ay supporters?
Waaw, samay supporter moom seen xel dal na. Waaw, na da seen mbër moo ngi entraînement yi, moo ngi si làmb ji, moo ngi concentré bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama coach Thomas, top 5 fitness. Thomas moom may teg lu métti, barki Seydina Mohamed, top 5 fitness. Di nuyu suñu waa écurie jàmm ngeen si Mbaaw, di jël nuyoo bi di ko teg suñu président Ndik Fall. Ndik Fall, waaw, làmb ji sa làmb la. Ak coach Zador, coach Djiby Ndiaye Zador si boppam, coach As Laay, Père Laay, coach Assane Modou Fall, ñoom ñëpp barki Seydina Mohamed ñoo ngi jàpp si làmb ji bu baax a baax. Ak bépp mbër bu nekk jàmm ngeen si Mbaaw, maa leen di sant di leen gërëm. Xam nga ñoo ngi jàpp si làmb ji bu baax, def ko comme seen làmb, comme ni nga doon defee rek lañ koy defee. Di si ñaanal bépp mbër bu nekk jàmm ngeen si Mbaaw ba am combat, yàlla na la yàlla may ndam comme ni ñu may ñaanalee ndam si combat bii nii. Di si woo nag sama patron Laye Ndiaye bu Fora. Laye Ndiaye, làmb ji sa làmb la comme d'habitude ni nga daan def. Père Laye Pata bu Fora, Papa Sinna bu Fora, Kallu bu xees bu nekk Fora. Di woo waa Fora yëpp ak jeunes yi fa nekk, ñoom Maysa Abo, ñoom Ibu, ñoom góor gi, sama gars yi nekk foofu yëpp Fora. Di ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Di ñëw fii nag Poste Thiaroye, ruq Espagne, Cheikh Baye Fall. Di jël nuyoo bi di ko teg si Njawar, di ko wax Cheikh Baye Fall mu jàpp si làmb ji bu baax a baax. Waa ruq Espagne, waa Ndindi. Di woo Tarkindaay Sita comme ni nga daan defee nga ñëw jàpp si làmb ji. Yaa Abdou Seck Tarkinda moo ngi ba États-Unis, caatu Fora nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo Habib Géwal, waaw, di woo Abou Ndiassé, nga woo Habib Géwal mu jàpp si làmb ji. Di woo ñoom Aba, waaw, di woo ñoom Raaj, di woo ñoom Ndëri, ñoom Ahmed Ndiaye, sama doomu nday, doomu jàmm gën.
Dinaa ñëw seet si leen, ku nekk sa secteur nga woote.
Waaw, loolu li damaa bëgg nga génneel ma ko quoi. Sama grand Ibrahima Tarkinda Kanté, ñëpp xam nañ la, nga ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax. Maa lay woowaat. Di woo sama grand frère Lamine, di ko wax mu ñëw jàpp si làmb ji. Jéeri sama goro, nga ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax. Ak képp kuy bëgg Abou Ndiassé rek, di woo waa mafia Jembere bi, Zé Baye Fall. Di woo waa Zé Baye Fall. Kooku faa ma koy woo ay yoonu yoon, kooku sama deret la, sama deret la, faa ma koy woo. Te làmb ji làmbam la, moom ni nga ko tuddee quoi. Waaw, làmb ji yow li nga ko tuddee Zé Baye Fall ak mafia Jembere bi yëpp. Waaw, di woo waa café gi, waa bañ lal bi, matt gi aw ma seen fay, di bëggee ñëpp. Waaw, képp kuy bëggee Abou Ndiassé rek maa lay bëggee. Xam nga affaire bee matul, mais après dañuy ñëw di gën a yaatal affaire yi. Waaw, di gërëm sama yaay bu baax a baax, sama papa ak sama mag ñëpp, waa koñ ba. Waaw, mooy loolu sëñ Fallou. Nice, waaw.
Waaw, noonu la demee Fallou. Waaw, di bëgg waa Jibo tamit, xam nga ku si mel ni Ndeye Soxna, sama président fa bu jigéen bi ak ñaaña, xam nga ñoom ay jigéen ñu mën góor nañ quoi. Démb dañoo def benn initiative bu garaaw bu baax, yaa ngi dégg ah. Di bëggee ñëpp, di bëggee waa Bopp Coor ba lee tere bu teng, xam nga boo limee da ngay juum, waa VIP, xam nga waa VIP, xam nga di nuyu ñëpp gaan, di nuyu waa mafia Banlieue 13 bi, Bopp Coor bi, xam nga di leen nuyu waat bu baax, di leen gën a waat si lamb ñu ñëw jàpp si, xam nga waa 12 37, ñoom Baxmaat Ibu Diop, gars yi mafia bi, ñoom Umer, gars yëpp su ma limee may juum, ñoom Abdou Ndaw, sama grand Ndaw, xam nga di leen woo si lamb ji bu baax a baax. Xam nga ba ñuy ñëw promoteur moo ñu woo, moo tax mënuñu matale ñu woo gars yëpp, xam nga ndax ñaari mbër la lañ ma woo. Di woo suñu grand, suñu président koñ Mbay Jéegi ah, suñu grand frère, suñu papa, suñu lépp, ñoo ngi koy woo bu baax a baax. Di woo suñu grand Lamine Diazi, di ko woo mu jàpp si lamb ji bu baax a baax a baax, suñu grand Lamine Diazi, xam nga di woo suñu grand Tidiane Diallo, xam nga ñëpp, ñoom Saaren, suñu grand Saaren tamit ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp si lamb ji. Xam nga Idi Boy, kooku suma grand la, suma xarit, suma papa la, ñoo ngi koy woo bu si lamb ji. Xam nga ku si mel waa Italie, waa ñoom Idi Boy, xam nga ñoom Baboy, xam nga ñoom Modou Niang, ñoom Götze, Maria Götze, ñoo lay nuyu bu baax di la woo si lamb, ñoom Seex Ndaw, gars yooyu yëpp ñoo leen woo bu baax a baax a baax si lamb ji gaan. Di wax gars yi ñëpp na si ñëw jàpp lamb ji gaan, dafa metti, xam nga ñu si jàpp bu baax a baax, ma jàpp kii defar ko bu baax, parce que bërëb bi di dossier war na alxuraani karim, ñi may téye di leen fa jaarale si yoon, kii moo si gën a ndaw.
Di woo ñëpp gaan barki sëñ Fallou Mbacke. Kii lamiñ bee rëy, xel bi yëpp ñëwul quoi, moo tax dañ koy comprendre rek, xel bi yëpp ñëwul quoi, noonu la demee.
Jërëjëf, noonu la demee. Ñu ngi bëggee ñaari mbëri bu baax a baax a baax, di leen kontaante bu baax a baax a baax. Abou Ndiassé, waxal koy jàll ma jàllale la ko.
Babacar Essin.
Babacar Essin.
Bi wax mu ñëw jàpp si làmb ji bu International bi.
Pro bi. International bi.
Ak Papa.
Abou Ndiassé mi ngi lay bëggee bu baax, di la kontaanee. Papa.
Rakk Sunjata Jàpp si affaire yi.
Rakku Sunjata Keita. Abou Ndiassé nee na ñëw jàpp.
Nag ak Mbaye Gueye Faye.
Ñu ngi bëggee mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooñu doon suivre à travers Zarak Vision, di leen bëggee bu baax, di leen wax ni ñu ngi amaan mbégte ak kontaante. Waa Diourbel, ndigal mi ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee ñi nga xam ne ñooñu doon suivre bu baax a baax. Gars yi, may leen ma, bu leen ma def nii. Gars yi, dinaa fa ñëw, dinaa fa ñëw après nga jàll. Waaw, dinaa fa ñëw après ngeen jàllale yëpp. Ñu ngi bëggee ñëpp ñoo xam ne ñooñu doon suivre, di bëggee ñaari mbër yi, muy ndigal, muy Abou Ndiassé. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal encore une fois promoteur bi muy Chero Production, di jaajëfal tamit Mansour bu baax a baax a baax, nga xam ne ñun ñoo nekk ci équipe bi, ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk mission bi. Waaye chaque jour dama leen di wax, Fallou Tall moom mooy feeñ, mais chaque jour am na ñoo xam ne bu liggéey bi jagee ñoom la. Joo mu ngi ci biir tey, ànd nañ jóg suñu compagnon muy Aliou, ñu ngi koy béggee bu baax, di ko kontaane, di wax ni liggéey bi nii la. Yàlla na Yàlla mottali, Yàlla na Yàlla xeeb dolli, Yàlla yóbbu ñu ci journée le 8, ñu eggee ko, fekkee ko te tal ko, incha Allahu rabbi. Ñu ngi rendez-vous le 8. Mor borom gaal gi, ñu ngi koy nuyu moom it, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom moo nekk ci conduire bi, moom mooy doxal gaal gi. Xawoon naa tiit sax, mais moom Non, instant yi du ma sóobu.
soobu looy wax?
Instant bi ni Mor moo xawoon a dalal sama xel ak yooyu noonu ba ma dugg sax. Mais xam ngeen ne géej dafa doy waar. Mais gars yi nañu bàyyi xel chaque jour ñi suñu mbokk yi nga xam ne tamit ñu ngi ciy dugg di dem ci gaal gi. Sedd na trop wax dëgg fa. Xale yi bu ñuy dugg ci lii, ku ci duggul mënoo koo xam. Mais xale yi bu ñu duggee ci lii ba egg Espagne, non, dañ leen war a bàyyi ñu liggéey, dañ leen war a bàyyi ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax liggéey. Ndax fii nii ku fi jaar, yaakaar naa boo yeggee waratul ñu la teg benn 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 coono. Ku ci duggul waroo ko xam. Kon ñi ngi bëggee ñëpp, di leen kontaanee, di leen jox rendez-vous le 8, incha Allahu rabbi. Jaajëf gars yi, bëgg nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen, jaajëf.